Parce que gars yi dañ daan ñëw di laaj yonent bi kan mooy Zul Xarnayni. Dinañ la ko laaj si. Parce que li tax mystère la moo tax. Dinañ la laaj si mbiru Zul Xarnayni. Donc mu ne ko nag wa yasalunaka an Zil Xarnayni, dinañ la laaj si mbiri Zul Xarnayni. Na nga leen wax ne danaa leen ci nettali tuuti lu ngeen mën a jàpp. Commencé nag di décrire histoire kii nga xam ni mooy Zul Xarnayni. Yàlla wax ne nag ci surtu Kahfi ni man Yàlla maa ko yëkkati ci màkkaan mu kawe kawe ci kaw suuf. Inna makkanna lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan fa atbaxa sababan hatta iza balaxa maghriba shamsi wajadaha taqrubu fi aynin hamiyatin wa wajada indaha xawman. Xawman mu fekk fay mbindeef. Yàlla mu ne maa ko yëkkati ci benn màkkaan bu kawe ci kaw suuf. Ba pare ma yombalal ko ci lépp lu mu mën a doon aw yoon. Léegi taxawal nga jàngat loolu ba pare. Mbuub dem maa ko yëkkati ci màkkaan mu kawe fii ci télé bi. Ba pare ma yombal ko ci fépp fu mën a doon aw yoon. Kon ma yombal ko fépp fu mën a doon aw yoon nekkatul ci télé bi, ndax télé bi tudd naa ko pare.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga, s'il te plaît?
Bu baax a baax.
Maa ko jox sañ-sañ ci kër gi. Kër gi mat na. Ba pare fépp fu mën a doon it ma yombalal ko yoon wu ko fa yóbbu. Kon yoon wi muy dem nekkatul ci biir kër gi.
Dëgg la.
Kon fi Yàlla di wax dootul ci kaw suuf si, parce que wax na ko ba pare.
Macha Allah.
Mais baatu ard bi mu tudd nag?
Waaw, dinañ ci egsi. Baatu ard bi, xam nga foofu boobu fii la. Ard boobu mu wax fii la.
Mooy kër gi.
Mooy kër gi.
D'accord.
Ard boobu mooy kër gi. Man Yàlla maa yombal Zul Xarnayni, maa ko jox ma daraja, maa ko yëkkati ci màkkaan mu kawe kawe ci kaw suuf si.
Est-ce que
Ba pare wa ataynaahu, ma jox ko leneen. Kon loolu dootutul ci kaw suuf si, parce que suuf si Yàlla matale na ko. Min kulli shay'in la wax. Min kulli shay'in bu Yàlla laa wax de, waxum bu nit. Ci lépp lu mu mën a doon.
Est-ce que
Sababan aw yoon. Xam nga baatu asbaab, sababam. Fan la Yàlla ma sa waxee ci Alxuraan yoon wu ñuy jaar ndox nga dégg mu utiliser baatu sababan? Amul fenn fu dul ci fii.
Dëgg la.
Parce que yoon wuy yéeg la. Du ci kaw suuf si, da doon voyage dans l'espace. Mooy asbaab, mooy les espaces. Summa atbaxa sababan, mu topp benn espace. Hatta iza balaxa maghriba shamsi, ba jot fa jant ba di sox. Dafa def ay voyage moom Zul Xarnayni. Dafa def ay tukki. Dem ba fi jant bi di fenke, dem ba fi jant bi di sowe. Waaye foofu mu lay tudd fi jant bi fenke ak fi jant bi sowe du ci kaw suuf si.
Est-ce que
Amul ci kaw suuf si fu jant bi di sow, amul. Dinaa dégg léeg-léeg ay tafsirkat yu ko wax sax ndeysaan bay tudd ay dëkk, naan dëkk sàngam la jant bi di fenke. Ban dëkk la? Mais non, mais quand même, de grâce, loolu buñ ko wax muy jëm kaw nit ñi di ko dégg. Zul Xarnayni, il a fait des voyages dans le temps et dans l'espace. Je dis bien dans le temps et dans l'espace. Ci surtout Kahfi daf la wax ñetti voyage: kii dafa voyage dans le temps, kii voyage dans l'espace, kii voyage dans le temps et dans l'espace.
Waaw, Zul Xarnayni day jëmm la joo xam ne depuis aadama, mën ngaa wax ne aadama mi nga xam ne ci ñëpp ci moom lañ bàyyi ko. Te yonent bi ne kullukum min aadama wa aadama min turab. Yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyi ko. Te aadama maa ngi ko bàyyi, maa ngi ko defaree ci suuf. Mën nga ne ba aadama ba suñ joon Yàlla tey, Zul Xarnayni coow la mës a indi: kan la, fu mu nekkoon, ci lu mu nekkoon, ci ñan la ko Yàlla yabaloon, lan la séq ak ñoom, fan la jaar ak ñoom, ak ci lu mu leen fekk. Yooyu yëpp Alxuraan traité na ko. Boo demee ci suratul Kahfi, suñ borom ay 83 ba 83 ba 90, foofu yëpp mi ngi fay nettali histoire am. Xam naa danañ ci dugg ak professeur Madiama, parce que thème bi ku ko maîtriser la. Di ko ñaanal Yàlla tawféex.
Macha Allah.
Parce que day waxtaan ci ñaar yoo xam ne nit pexe àggagu fa. Maanaam nit mën naa pexe ba waxtaan, waaye ñaar yi nit du pexe ba waxtaan ci.
Dëgg la.
Muy astronomie ak astrologie.
Dëgg la.
Benn bi de ilmul falak, benn bi de ilmul nujum. Sëriñ Mbàkke Buso, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Sëriñ Hadi Touré mu baax ma. Ñaar ñi Yàlla da leen cee may lool.
Dëgg la.
Moo tax xam-xam bii muy waxtaanee mënta ñàkk ci diine ji.
Dëgg la.
Ndax suñu borom daf ko juñ ci Alxuraan yu bare bare bari. Xam naa dañuy ubbi rek, waaye bañ koo bàyyi mu dugg ci sujet bi, incha Allahu taala.
Jërëjëf Oustaz Omar. Xam naa ni nag foofu la ñuy indee ki nga xamante ni mooy professeur Madiama ci tey boo ñu doon présenté Zul Xarnayni nga xamante ni ñenn ñi dañuy wax ni c'est que des mystères, lan nga ñuy wax?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz, tey dugg nañ ci thème bu passionnant, bu complexe, mais bu riche en enseignement, bu bari ay lënt-lënt, bu bari ay werante. Borom xam-xam yépp li ko commencé ci yoon ci Yàlla Ibrahim ba tey, polémique la.
Kan mooy Zul Xarnayni? Kenn mus ci am lu leer. Moo tax yow di dañ ko daan laaj yonent bi: kan mooy Zul Xarnayni, fu mu demoon, fan yoon voyage la defoon, di ko poser ay questions ci loolu. Mu nekk mystère boo xam ne jusqu'à présent ba léegi nit ñi mënaguñ ko expliquer lan la, voyage yooyu fan la. Li ci toppit mooy mu dugal ko ci saar wi gën a complexe ci alxuraan, muy surtu Kahfi. Li tax ma ni dafa gën a complexe mooy Yàlla dafa tànn histoire yi nga xam ne dafa nekk en dehors, maanaam dafa génn ci logique. Les logiques, xam nga Einstein def ni la logique vous mène d'un point A à un point B, mais l'imagination vous mène pratiquement partout. Donc l'imagination est plus important que le savoir.
Ah bon?
Oui, loolu Albert Einstein wax. Parce que imagination, comment dirais-je, man maa ngi problème pour wax moo boobu, l'imagination.
L'imagination.
L'imagination moom mooy xam-xam, ndeysaan. Et que c'est quelque chose d'excellent. Mais c'est surtout Kahfi, Yàlla daf ci nettali ay histoire yu complexe. Ci la nettali histoire waa asxaabul kahfi. Mu nekk loo xam dafa génn ci logique, nit ñu tëdd ci béréb nelaw fa 300 at. Donc c'est pas la logique.
Dëgg la.
C'est la nettali histoire gaa yi bëggoon a gor tool ba. Bala ca xew ca tool ba, fruit ya weex mujj lépp yàqu, nangam nangam. Ci la nekk mu génn ci logique ci benn guddi, kon mënut a nekk. Ci la nettali histoire Moussa Xadr, nga gis la ca xew.
Xadir.
Xadir, nga xam ne dafa nekk loo xamante ni si yam doon def moom ak yam doon jàngal Moussa dafa génn, c'est en dehors du commun quoi. Ci la nettali aussi histoire Zul Xarnayni. Su ma jumul des na beneen. Mu nekk nag bi nga xam ni moom la tëjee suraat bi, mu nekk bi nga xam ni moo ci gën a compliqué. Yow di dañ daan dikk di ko laaj yonent bi naan ko Zul Xarnayni fan la dem ak kan mooy Zul Xarnayni. En réalité Zul Xarnayni ak Alexandre le Grand bokkul. Bare na nag boroom xam-xam yi yu ne Zul Xarnayni moom mooy Alexandre le Grand, waaye wallaay njuumte la, bokkul. Bokkuñu période bu ñu dund, bokkuñu li ñu doon. Zul Xarnayni mi ngi dund diggante yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Moussa, diggante boobu la dund. Alexandre le Grand mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ. Kon d'abord c'est dafa séparation boobu.
Ci lu wér.
Bokkuñu. Zul Xarnayni, vrai nom du Zul Xarnayni, boo gisee confusion boobu am, parce que Alexandre le Grand def na tour du monde daanaka, maanaam xeex na ay roi yu bare, daaneel ay nguur yu bare, jël ay nguur yu bare. Zul Xarnayni tamit wër na àddina, Alexandre le Grand wër na àddina. Zul Xarnayni dafa am ñaari béjjën, Alexandre le Grand doon sol casque bu am ñaari béjjën. Ñu ne kon moom mooy Zul Xarnayni. Mais 3 siècles avant Jésus-Christ la judd. Mais casque viking yooyu da daan am ñaari corne. Bu gis ay casque viking yi daan sol, yoo xam dafay am ñaari béjjën yu def nii. Booy xool fii ne film yu yàgg da nga ko ciy gis. Alexandre le Grand, le vrai Alexandre le Grand, da doon sol casque boobu. Mais Zul Xarnayni moom dafa am béjjën. Du moom moo doon sol casque béjjën, waaye moom ci boppam moo sax béjjën ci bopp bi. Ale Zul Xarnayni sëtu Yaafas la.
Yaafas.
Waaw.
Yaafas mooy kan?
Yaafas doomu Nuux la. Nuux dafa amoon ñetti doomi góor, ku ñuy wax Saam ak Haam ak Yaafas. Toftal ca Aswata, Sarata ak Baxyoorata. Juróom benn doom yooyu la Nuux amoon ak soxnaam bu njëkk. Ñu mayaat ko beneen jigéen bu ñuy wax Walxab. Mu am ak moom ñaari doom yu góor, muy Baloos ak Kanaan. Mais Saam mooy maamu Hóod.
Kon Kanaan ak Saam bokkuñu ndey ak baay.
Déedéet.
Baay lañ bokk.
Baay la ñu bokk, ñu bokkuñu ndey ak baay.
Macha Allah. Tamit.
Saam ak Kanaan am na rakk ju ñuy wax Baloos, mais booba parental la bi tuufaanu Nuux di am. Waaye seen yaay dafa weddi Nuux dem, moo tax Kanaan toppul Nuux.
Macha Allah.
Dafa mujj bàyyi Nuux, weddi Nuux dem, moo tax Kanaan toppul Nuux.
Kon bi Yàlla naan daraballahu mathalan lilladina amanu imraata nuuxin, soxna soosu la woon kon.
Soxna soosu la.
Jërëjëf.
Parce que dafa gedd Nuux. Waaye soxna Nuux, ñaari soxna yooyu la amoon. Léegi nag descendant boobu daanaka ñoo jur àddina. Xam nga bu Yàlla di wax ni inna Allaaha astafa Aadama wa Nuuxan
wa ala Imrana.
Wa ali Ibrahim wa ali Imrana Alal alamin.
alal alamin. Macha Allah.
Imran de la wax te du yonent. Waaye damay bañ loolu jël suñu temps.
Dëgg la.
Parce que li ñu bëgg waxtaane, wóoruma ba xam dina xaj si temps bi. Te dama bëggoon ñu détaillé ko en détail mu leer.
Incha Allah, incha Allah.
Si c'est possible, bu fi xajee.
Incha Allah.
Cham mooy maamu Hóod. Xam mooy maamu Saalix. Yaafas mooy maamu Zulxarnayni. Zulxarnayni, de son vrai nom, tuddul Zulxarnayni, surnom la.
Zul Xarnayni mooy borom ñaari.
Borom ñaari béjjén wala borom ñaari période. Parce que dañu polémique lan moo tax ñu koy woowee Zulxarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa dund ñaari génération moo tax ñu koy wax Zulxarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa dem penku dem sowu. Xam nga xarnu shams. Arab da koy wax xarnu.
Xarnu mooy siècle.
Moo voilà. Non, jant bi buy so ba def benn kii arc noonu, dañ naan xarnu shams.
Aywa.
Sow ak jant mu nekk benn béjjén.
Béjjén noonu, aywa.
Ñu leen nag dafa dem ci ñaari xarnu yi, maanaam le levant et le couchant. Loolu tax ñu koy wax borom ñaari xarnu yi, borom ñaari extrémité yi, borom ñaari corne de soleil yi. Am ñu ne déedéet, li mu yoroon pouvoir temporel ak pouvoir spirituel moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa yoroon réellement ñaari béjjén ca bopp ba moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni.
Macha Allah.
En réalité, moom moo amoon ñaari bopp, ñaari béjjén ci bopp, waaye turam dëgg mooy Marjaban ibnu Mardaba. Moom noonu mooy vrai turam. Am ñu wax ni
Turam, est-ce que li ci ñëw ci ay tur historiens yi, est-ce que wuute wuñ ci?
Waaye vrai tur, xam nga ñëpp boo demee ci histoire, Yàlla bu ñëwee ci alxuraan di nettali, bu fekkee mbuub ngeen koy woowee weneen tur, bu ñëwee tur woowu lay indi. Yàlla ni leen fekkee ngeen koy woowee nit rek, bu ñëwee tur woowu lay indi. Ba muy dikk di wax Nuux, daf ni Nuux, xam ngeen Nuux tuddul Nuux. Nuuxin, waaw.
Yaskur la tudd.
Ma ngoog, am na wuute tuuti, waaye tuddul Nuux moom, ñëpp d'accord nañ ci.
Ci lu wér.
Ñeneen ñu bare bi ñu dikkee fekk la ñu leen di woowee wenn tur, daf leen a woowee tur woowa, mais du seen tur. Zul Xarnayni nit bi mu dikkee nikk na leen Zul Xarnayni, mu Yàlla dikk ne leen Zul Xarnayni. Waaye Marjaban ibnu Mardaba, am na ñu wax ni Oramus la tudd. Oramus jullee na ak yonent Yàlla Ibrahim ca Kaaba ga. Kooku moom mooy Zul Xarnayni bi alquran di nettali. Alexandre le Grand, c'est un roi romain. Dafa naan su ma juumul, Seydi Hadji Malick wax na ko ci xilaas, ci min ba'di ishrina li laysaani ja'alana sa'dun wa fawzun wa ghunmun ghayra mutanimi wa xat ma daal di annu sharwana xul yalbun fi skandi saani axil gharami. Mu ne Alexandre le Grand boobu bokkut ak Zul Xarnayni. Ñiy wax ni Alexandre mooy moom mooy Zul Xarnayni, nee na faxat xalitu, juum nañu, bokkul.
Mais lan mooy seen similitude?
Différence bi mooy loolu, mooy Alexandre le Grand jullit la, Zul Xarnayni ja astafurlah, Zul Xarnayni jullit la. Alexandre le Grand, il a adoré le tagu, jaamukatu xërëm la. D'ailleurs sàngara moo ko rey, dafa màndi. Il a adoré le dieu Amon en Égypte. Bi mu ñëwee en Égypte, ah, dafa def na ay sacrifice sur le dieu Amon, moo tax ñu koy wax le fils du dieu Amon. Alexandre le Grand jaamukatu xërëm la woon. Est-ce que kooku la Yàlla di tagg ci alxuraan?
Déedéet, déedéet.
De grâce, il faut que ñu suivre logique bi. Bu ñu ñëwee ci ay alxuraan yi, ñu xool donc aspect métaphore bi ci nekk, philosophique bi ci nekk, mais aspect scientifique bi ci nekk.
Et historique en même temps.
Ak historique bi, daf lépp dafa ëmb ci biir aaya yooyu.
Macha Allah, macha.
Moo tax mu complexe. Lépp dafa ëmb ci biir aaya yooyu. Am na ci biir aaya bi loo xam ni c'est scientifique, loo xam ni c'est métaphysique, loo xam ni c'est historique, loo xamante ni c'est philosophique. Il faut nga mën a séparer yooyu. Donc Alexandre le Grand boobu, il a adoré le tagu. Du kooku la Yàlla di tagg ci alxuraan nag xanaa. Mais Zul Xarnayni moom jullit bu gëm Yàlla la. Moom nag la ñu Yàlla doon nettali histoire am ci alxuraan, daal di wax ni wa yasalunaka an zal xarnayni, parce que boo gisee loolu.
An zil xarnayni.
Waaw, wa yasalunaka an zil xarnayni, parce que boo gisee loolu, parce que gars yi dañ daan ñëw di laaj yonent bi kan mooy Zul Xarnayni. Dinañ la ko laaj. Parce que li tax mystère la, moo tax dinañ la laaj ci mbiru Zul Xarnayni. Donc mu ne ko nag wa yasalunaka an zil xarnayni, dinañ la laaj ci mbiru xar mbiri Zul Xarnayni. Na nga leen wax ni danaa leen ci nettali tuuti lu ngeen mën a jàpp. Commencé nag di décrire histoire kii nga xam ni mooy Zul Xarnayni. Yàlla wax ne nag ci sortu Kahfi ni man Yàlla maa ko yëkkati ci màkkaan mu kawe kawe ci kaw suuf. Inna makkanna lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan fa atbaxa sababan hatta iza balaxa maghriba shamsi wajadaha taqrubu fi aynin amiyatin wa wajada indaha xawman.
Mu fekk fay mbindeef. Yàlla mu ne maa ko yëkkati ci benn màkkaan bu kawe ci kaw suuf. Ba pare ma yombalal ko ci lépp lu mu mën a doon aw yoon. Léegi taxawal nga jàngat loolu ba pare. Mbuub dem maa ko yëkkati ci màkkaan mu kawe fii ci télé bi. Ba pare ma yombal ko ci fépp fu mën a doon aw yoon. Kon ma yombal ko fépp fu mën a doon aw yoon nekkatul ci télé bi, ndax télé bi tudd naa ko pare.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga, s'il te plaît?
Bu baax a baax.
Maa ko jox sañ-sañ ci kër gi. Kër gi mat na. Ba pare fépp fu mën a doon it ma yombalal ko yoon wu ko fa yóbbu. Kon yoon wi muy dem nekkatul ci biir kër gi.
Dëgg la.
Kon fi Yàlla di wax dootul ci kaw suuf si, parce que wax na ko ba pare.
Macha Allah.
Mais baatu ard bi mu tudd nag?
Dinañ ci egsi. Baatu ard bi, xam nga foofu boobu fii la. Ard boobu mu wax fii la.
Mooy kër gi.
Mooy kër gi.
D'accord.
Ard boobu mooy kër gi. Man Yàlla maa yombal Zul Xarnayni, maa ko jox ma daraja, maa ko yëkkati ci màkkaan mu kawe kawe ci kaw suuf si.
Est-ce que
Ba pare waa attay naa ko ma jox ko leneen. Kon loolu dootutul ci kaw suuf si, parce que suuf si Yàlla matale na ko. Min kulli shay'in la wax. Min kulli shay'in bu Yàlla laa wax de, waxum bu nit. Ci lépp lu mu mën a doon.
Est-ce que
Sababan aw yoon. Xam nga baatu asbaab, sababam. Fan la Yàlla ma sa waxee ci Alxuraan yoon wu ñuy jaar dox nga dégg mu utiliser baatu sababan? Amul fenn fu dul ci fii.
Dëgg la.
Parce que yoon wuy yéeg la. Du ci kaw suuf si, da doon voyage dans l'espace. Mooy asbaab, mooy les espaces. Su ma at baxa sababan, mu topp benn espace. Xatta iza balaxa maghriba shamsi, ba jot fa jant ba di sox. Léegi boo ñëwee foofu, li nga may laaj mooy fu jant bi sox.
Loolu nag mooy question bi ma bëggoon a dugal te nga ñëw ci léegi.
Très bien.
Alexandre, bu fekkee dafa ñëw, suñu borom ne maa ko dëgëral ci kaw suuf. Fi jant bi sowee ak fi muy déplacé woo, pourquoi mu dugal ko ci biir wax ci?
Waaw kay, dafa def ay voyage. Moom Zul Xarnayni dafa def ay tukki, dem ba fi jant bi di fenke, dem ba fi jant bi di sowe. Waaye foofu mu lay tudd fi jant bi fenke ak fi jant bi sowe du ci kaw suuf si.
Est-ce que
Amul ci kaw suuf si fu jant bi di so, amul. Dinaa dégg léeg-léeg ay tafsirkat yu ko wax sax, ndeysaan, bay tudd ay dëkk, naan dëkk sàngam la jant bi di fenke. Ban dëkk la? Mais non, mais quand même, de grâce, loolu buñ ko wax muy jëm kaw, nit ñi di ko dégg.
Donc tu veux nous dire que ni jant bi fa mu nekk jógu fa?
Jógu fa. Dama xamul lu may rus, loolu lu may ragal. Ñuy wax yooyu, nit ñi di ko dégg naan wéy ñii musulman yi ay nit lañ. Waxi dof yooyu mooy lan? Ban dëkk la jant bi di so?
Mais professeur, ci voyage yooyu donc su wàllu entendement nit.
Waaw.
Est-ce que kon Yàlla buy tudd maa ko yéwénalal espace bi.
Waaw.
Est-ce que kon foofu moom espace tënku ko, temps tënkatu ko?
Non, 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 non.
Parce que booy dégg voyage fi jant bi fenkee ba fu muy sowee, ku ko dox yaakaar naa ni kooku tënkuwul ci temps bii nit ñi tënku, tënkuwul ci espace bi nit ñi tënku.
Zulxarnayni, il a fait des voyages dans le temps et dans l'espace. Je dis bien dans le temps et dans l'espace. Ci surtout Kahfi daf la wax ñetti voyage: kii dafa voyage dans le temps, kii voyage dans l'espace, kii voyage dans le temps et dans l'espace.
Est-ce que
Mooy Xudar dafa jógee dans le futur, ñëw dans le passé di régler ay problème. Xudar ci futur la jógee, ñëw dans le passé, régler ay situation. Il a voyagé dans le temps parce que dafa ñëw bënn gaal gi. Lu tax? Mu ne ko parce que dans quelques mois, dans quelques mois boobu moom da koo xam, da koo fekkee, buur bi dina nangu gaal yi, nangam nangam nangam, rey xale bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que bu màggee day nekk yéefar. Parce que dafa jógee dans le futur, ñëw dans le passé. Est-ce que comprendre nga?
Ci lu wér.
Régler ay problème dem. Kan moo ci topp? Waa asxaabul kahfi. Waa asxaabul kahfi ñoom dañoo jógee dans le passé, ñëw dans le futur. Est-ce que gis nga? Ils ont voyagé dans le temps. Dañoo jógee dans le passé, ñu dugal leen ci benn xuntu ñu neew, def 300 ans et 9 années, ñu génnee leen, ñu ñëw dans le futur. Ñu leen di laaj, ñuy wax waxi passé, naan démb buur bee ñu doon dàq, ñu daw dugg ci xunt bi, yéen kay da ñoo bëgg a rey. Mu ne la ñoo weddi loo Yàlla. Ñu ne eh, ñun kenn waxuñu waxi yooyu, buur bi fi nekk moo leen gën a gëm Yàlla.
Yor xaalis boo xam ne dëkk ba
Yor xaalis ma ngoog, yor xaalis boo xamante ne si dëkk bi weesu na ko yàgg na.
Ba ñuy nelaw lañ ko nelawaale.
Ñoom ba ñu nelaw lañ ko ne génnee ko, dem di jëndi mburu. Waa ji bu dikkee indi xaalis bi, jaaykatu mburu bi da koy xool, gis xaalis bi bu koy jox, waxu ko dara. Mais gis na ni xaalis bi dafa am valeur. Xam nga xaalis bi gën a yàgg toujours mooy valeur.
Ci lu wér.
Mu jaay ko, bàyyi ko mu dem. Mu dem ci banque bi, wane xaalis bi, ñu wecc ko ci lu baree baree bare ci xaalis bu par rapport ak xaalis bi fi nekk tey. Ñu ne ko foo jëlee xaalis bi? Mu ne benn waay moo dikk jënd ko. Ñu ne nañ ko topp, kii xëy na dafa découvrir benn gisement, benn trésor.
Ci lañ soog a yabale ay gars yi, ñu leen di espionner, di leen topp, di leen topp, ba gis ni ci xuntu moom lañ nekk. Ñu fekk leen fa, ñu leen kirtim jàpp, indi leen, ni leen: "Kaay, xaalis bi fu ngeen ko jëlee?" Ñu naan: "Bu leen ñu fonto, suñu xaalis la ñun. Yéen kay bu ngeen rey, ngeen rey ñu. Yéen ñun du ngeen weddi loo Yàlla." Ñu ne: "Yéen ku leen fi wax waxe weddi Yàlla, xaalis bi ngeen yor lañ ne fu ngeen ko jëlee? Ñoo leen gën a gëm Yàlla, buur bi moo ñu bëgg a rey, moo ñu dàq démb." Am benn confusion. Finalement ñu ne: "Mais attends." Ñu woo borom xam-xam yi, ñu ne: "Ñoo effectivement ñii li ñuy wax ni histoire la boo xam ne il y a 300 ans amoon na, mais xale yooyu mujj ñu leen a gis." Ñu daan ñun ñoo duggoon ci xuntu ba, ñu dem ba découvrir ni xale yooyu la effectivement ñoo duggoon ci xuntu ba. Yàlla ne la wala leen fa 300 at ak 9 années, ñu génn ñoo fekk fi beneen génération. Ñooñu dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur. Zul Xarnayni nag moom dafa def les deux. Moo tax matli shamsi mooy le passé, maghriba shamsi mooy le futur. Moo tax maghriba shamsi la njëkk a dem, soo ko dem matli shamsi. Dafa dem dans le futur, dans le temps et dans l'espace. Ba pare ñëw fa dem tamit ci le passé, dans le temps et dans l'espace. Dafa voyage dem ci barab ba dans le passé, voyage dem ci barab ba dans le futur.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Moo tax Yàlla ne summa atba'a sababan, mu topp benn yoon, décollé dans le ciel, hatta iza balaxa maghriba shams, ba jot fa jant ba di sox. De grâce, dañu dimbali ci di wax naan jant bi dëkk sàngam lay sowee, dëkk sàngam lay fenke. Loolu wax la joo xam ni bu ko nit ñi déggee dinañ ñii duñu ay nit, wala seen diine ji diine caaxaan la, wala li ngay wax ay xale bu ko dégg xam ni loolu wax ju nekkut la, mu daal di mu weddee fa diine te yaa ko waral.
Donc quand on dit le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest, kooku xam-xamu.
Non, c'est des métaphores.
Métaphore la.
Oui, le soleil se lève à l'est, métaphore la. Donc damay gis kuy wax naan si le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest, donc pourquoi le lendemain il se lève encore à l'est? Donc il devait se lever à l'ouest Pour demaat fële.
À l'ouest. Pour dem.
Waaw, xam nga, voyez, donc ce qui veut dire que ni génération bi dañuy réfléchir, dañu am passionné wu ci xam-xam, dañu bëgg a xam, te doo leen wax ay njaxas ndaxas ñu jàpp ko. Da nga leen wax lu leer nañ, ñu tegu ci wér. Donc bu borom xam-xam yi génne naa leen jant bi dëkk sàngam lay fenkee, mais da ngay tax ñoom bu ñu weddee diine, yow yaa ko waral.
Dëgg la.
Et la science doit confirmer le.
Effectivement, parce que loolu amul dëkk bu jant bi di fenke. Dëkk yëpp la jant bi fenke. Bu dee loolu la, dëkk yëpp la jant bi fenke, parce que tey jii boo jógoon jox fii jant bi sox, nga seen jant bi di so fi xonq, nga ne naa fa dem, Yàlla may la nga mën a bëtt miir yi di dox, jub xocc di dox jëm ci jant bi, bëtt miir yi dox ci kaw géej gi di dox, doo mës a gis fa jant bi sowee. Xam nga looy mujjee? Fële fi nga jógee woon, fële nii ci ginnaaw, dellu si waat fi nga ñëwoon.
Est-ce que
Boo doxoon jëm nii, pointé wul vers l'est, vers l'ouest, di dox rek di dem, da ngay dox di dox di dox di jaar ci kaw géej géej, Yàlla may la lool daal nga mën a bëtt miir yi yëpp di dox, nga xam jub xocc doo wàcc. Da ngay fëlewaat côté bii, dellu si waat fi nga déparé woon.
Est-ce que
Parce que ci benn sphère ngay dox, ci benn boule.
Professeur, foofu am naa fa laaj. Laaj bi mooy Zul Qarnayni, ni ñu ko waxee, bi mu defee voyage yooyu mu def, traversé espace yu bari. Comme ni ko expliqué ci diggante temps ak espace. Ñim fekki woon ñan la ak ci lu mu leen fekk?
Très bien. Xam nga dañoo egseegul foofu, parce que dañoo am ay problème, obstacle yu bëri yu des suñu kanam.
Bismillah.
Moo tax ma naan est-ce que dina xaj ci émission bi?
Xam naa bu fekkee xaju fi itam, sujet la boo xam ne suite dana am.
Day am.
Waaw.
Dañ ko dugal ci alkawnu mu àggale ko.
Voilà.
Sujet bu am solo ngay waxtaanee, professeur.
Voilà.
Beneen bi ci topp, sëñ boobu dafa wax lu am solo. Mi ngi koy wax ci mufassiru yi tafsir alquran. Sëriñ Tuubaa daana wax ne da ngeen jàng arab. Lu tax jànguñu arab pour nekk ay arab? Nous sommes des Africains et nous sommes fiers d'être. Mais dañ koy jàng pour décortiquer exactement lan la Yàlla di wax, parce que alquran ci arab la wàcc. Daan na wax ne wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi. Nit mën naa nekk yéefar te li koy waral mooy firi aaya alquran nu bokkut ak na ko suñu borom bëgg.
Exactement.
Domaine bi muy wax, muy astronomie, muy astrologie, dañ ko war a jàng, daa bokk ci diine ci.
Effectivement.
Verset Coran yi ne ci biir alxuraan tey wax ci domaine yi muy wax dafa bari. Wa alaamatin wa bin najmi hum yahtaduun. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun. Mais lii mënoo ko génne ci astronomie.
Dëgg la.
Kon donc boo ko jàngul di ci wax, da ngay gis manquement yi ni muy feeñee par rapport ak ku ko xam di la déglu.
Effectivement.
Professeur, ñu bàyyi la nga continuer.
Barakallahu. Léegi Yàlla wax na ni la xatta iza balaxa maghriba shams wajadaha taxarubu fi aynin hamiyat. Maghriba shams boobu mooy njëkk a lijjanti fan la.
Ca suratul Kahfi.
Léegi yow génneel, d'accord nga génnee léegi Zul Qarnayni ci planète Terre, que ni voyage mi def dootul planète Terre, parce que Yàlla kiti génnee na ko ci. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Yàlla nee na jox naa ko màkkaan, jox naa ko doole ci suuf si lépp, kon suuf si mat na. Mu génn foofu ni ma joxaat ko Wa ataynaahu min kulli shay'in, ci lépp lu mu mën doon sababan, yomb du yomb ko fa yóbbu. Kon ngir Yàlla génnal suuf si léegi, parce que Yàlla fi muy waxaat dootu suuf si. Jox naa la doole ci kër gi fépp ba pare, ginnaaw ko yombal naa la paas fépp foo bëgg a dem nga dem fa. Bu lekkee bu libaat dem yooyu muy dem biir kër gi la waat sëñ bi. Xanaa loolu ku nekk war na ko mën a di comprendre.
Ci xel, cim xel dong nag.
Waaw.
Xel nangu na ko.
Loolu d'accord.
Macha Allah.
Ok, dama bëgg loolu mu leer ñu soog a avancé.
Macha Allah.
Comprendre nga ko léegi.
Bismillah.
Léegi nag Yàlla mu ne mu dem ba fi jant bi di sox, mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ci la jant bi dugg. Foofu mooy danger bi, parce que amul benn déeg bu tàng bu jant bi di sox, amul. Fooy dox ba fekk benn déeg bu tàng boo xam ne fii la jant bi di sox, existé wul. Te pourtant Yàlla daf ni muy sow ci benn déeg bu tàng. Kon bu fekkee dafa am dëkk bu muy sow, dinañ dem ci dëkk boobu ñu ne déeg gaa ngi ni, déeg bi la jant bi di sox. Kon ñiy wax loolu nañ xam li ñuy wax lan la, parce que di nga def ay nit yéefarte doo ko yëg. Mooy li ngay wax sànq li sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, xam-xam la.
Amul déeg bu tàng bu jant bi di sox. Te fi jant bi li muy sox da koo gën a tàng moom. Moo tax mu ne muy dugg ci lu tàng. Su ma nee dara muy dugg ci lu tàng rek, mooy la muy dugg da koo gën a tàng. Du dëgg?
Dëgg la.
D'accord nga loolu?
Dëgg la, d'accord na.
Jant bi 15 millions de degrés Celsius.
Allahu akbar.
15 millions de degrés mooy noyau soleil bi.
Est-ce que.
Léegi 15 millions de degrés lan la war a mën a dugg lu ko gën a tàng?
Gisuma ko de.
Suuf si li fi gën a tàng, ndox bu baxee 100 degrés la. Weñ bu évaporé 3700 degrés la. Weñ boo ko baxalee ba mu nekk ndox ba ngeer, day egg 3700 degrés.
Professeur, volcan bu toj génn nag?
Volcan mën na egg 500 degrés, mën na egg 1000 degrés.
Est-ce que.
Mais lave yooyu, parce que loolu ay xeer la yu ruy ba nekk ndox. Mais ci biir suuf si lañ ko defaree.
Est-ce que.
Da ko togg foofu yi moo la ñuy wax magma.
Ba mu nekk ndox.
Ba mu nekk ndox, ba xeer yi tàng ba nekk ndox.
Est-ce que.
Waaye léegi fii, c'est autre chose, c'est beaucoup plus complexe. Parce que jant boobu fi muy dugg da koo gën a tàng. Fan la am ci kaw suuf si tàngaay wu egg 15 millions de degrés? Luy gën a tàng jant bi lu jant bi di sox? Waay waay, ngir Yàlla, loolu tamit xanaa dina tax ngeen wekki loolu sànni ni jant bi nekkul ci kaw suuf si, dëkk sàngam la. Xaw ma am na ku ma gis mu tudd ab dëkk ba benn borom xam-xam buy tafsir, am na benn dëkk bu mu tudd, xaw ma Islande la, xaw ma ban dëkk, ni fa la jant bay fenke, dëkk sàngam la jant bi sowee.
Kon utal na ko temps, utal ko espace.
Utal na ko espace, barab barab.
Waaw, loolu lu kéemaane la moom.
Yow li lay wan ni loolu amul mooy instant bi ngay nekk ci guddi ni jant bi soo na, am na kenn koo xam ne jant baa ngay fenk ca moom.
Allahu akbar.
Ça veut dire que Te muy benn jant bi.
te muy benn jant bi. Est-ce que Est-ce que.
Du ñaari jant.
Et il y a même des pays qui font des mois si guddi gi.
Mais bien sûr, loolu ça c'est autre chose, damay bañ mu jël suñu temps. Question d'inclination la et voilà.
Effectivement.
Voilà.
Effectivement.
Léegi jant boobu nga xam ne mi ngi fii, nit waa boor bii, waa boor ba la nekk ci lëndëm. Yow nga naan dëkk sàngam lay soo ak dëkk ba Maghriba Shams bii ngeen di tuddee la Maroc bii ngeen di tuddee Maghrib, muy Maghriba Shams. Loolu pour waa Màkka la. Waa Màkka la ñoom nekk ci ñoom Maghriba, waaye ñun du Maghriba ci ñun. Ñun du Maghrib, du foofu la jant bi di so ci ñun. Jant bi Maroc lay so. Pour waa Màkka bu ñuy xool, ils ont l'impression que ni jant bi ma ngay so ca Maroc. Moo tax ñu tudd ko Maghreb, le Maghrib.
Loolu la baat bi di firi.
Loolu la baat bi di firi.
Waaw, dëgg la, al maghribul arabi. Aywa.
Voilà, waaye boo ñëwee ba Maghrib boobu, boo ñëwee ba Maroc boobu nga taxaw fa. Léegi yow fooy seen jant ba di fa so feneen. Léegi waa Maroc ñoom it bu leen neexee ñu ne Sénégal mooy sow jant.
Seen maghrib.
Ñu Sénégal ñoom it taxaw joxoñ feneen ci biir géej gi, géej gaa ngay so, jant baa ngay so Amérique. Boo demee Amérique ñoom it ñu joxoñ feneen ni jant bi sowul fenn. La Chine dañ koy wax pays des soleils levants et des soleils couchants. La Chine. Am ñoo xam ne dañ jàpp ne Chine mooy pays des soleil couchant, parce que fa la jant bi di sonk fe ci seen gis.
Loolu soleil bi mënuñu ko positionner fenn.
Métaphore la, amul. Maanaam jant bi dafa sori suuf si, suuf si nekk benn boule sphère bu nekk ne jant bi man mi ngi mel ne nga teg fële benn balu football. Balu football bi mooy suuf si. Ma taxaw fii yor benn torche di niit bal bi. Bal bi di warangiku. Wet gu jàkkaarloo man mooy leer, ñu nekk ci bëccëg, wet gu féete na nekk ci guddi, loolu rek la. Vous comprenez?
Donc c'est la terre autour du soleil.
C'est la terre qui tourne Ah non, elle tourne sur elle-même d'abord. Après, elle tourne en même temps autour du soleil. Dafa am révolution ak rotation. Rotation mooy tourner sur elle-même, révolution mooy def ay tour, ay cercle. Donc bële bu ko compter bi muy def boobu pour at la wër jant bi. Bu wëree jant bi ci 365 jours nga ne am na un an. Mais wëlbatiku gi muy wëlbatiku ci boppam mooy guddi yeeg bëccëg yi.
Est-ce que.
Bal bi li ma wax compliqué wul, n'est-ce pas? Bal bi ñu ngi ko teg ne li nga koy warangi. Warangi.
Waaye exemple bu terre à terre nga joxe de.
Voilà.
Ci bal, dëgg la.
Ñu nekk ci néeg bi lëndëm, fépp lëndëm.
Macha Allah.
Nga teg fee benn bal ci kaw benn tablier. Ma yor benn torche nit bal bi. Wet gii ma nit day leer, ñooñu nekk nañ ci bëccëg. Wet gële ca ginnaaw bal ba dafay lëndëm, ñooñu nekk nañ Loolu rek la.
ci lu wér, ci xel donc. Waaw.
Léegi bal boo ko warangee, ña nekkoon ca guddi ga dikk ci bëccëg wi. Moo tax mu ne tuliju layla fi nahaari wa tuliju nahaara fi layl.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ma génnee guddi gi ci bëccëg bi. Mooy ña nekkoon ca bëccëg ñëw ci guddi gi, ñi nekkoon ci guddi gi dem ca bëccëg ba, c'est tout. Léegi kon le problème mooy pourquoi ni la alxuraan ni la mu fekk benn déeg bu tàng bu muy sox. Déeg boobu fan la? Te li ñu xam ne amul. Parce que effectivement alxuraan li mu wax moo nekk. Am na benn déeg bu tàng bu jant bi war a so, waaye so googu benn so lay doon, du sonkat. Fa la jant bi di jeexal dundam. Benn fenk la mooy fa mu juddoo, mooy matli en shams. Benn jeex, benn fenk la, benn solo mooy fa muy jeexal kursam, mooy maghriba shams dans la constellation d'Orion. Bu demee foofu dafay dugg ci benn étoile géant bu koy avalé, mu daanu ci kawam, tàbbi ca. Loolu la ñuy wax le soleil se déplace vers une gîte wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Waaw, ñu ne le soleil se déplace vers l'apex.
Aywa, tajri mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim.
Waaw kay.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu ne la Boo demee scientifique dañ naan la, ñoom tam dañ lay wax ne shamsu tajri li mustaqarrin, xam nga nu ñu la koy waxee ñoom.
Suratu Yaasin.
Le soleil se déplace vers l'apex, jant bi mi ngi dox jëm apex dans la constellation d'Hercule. Apex, c'est un point situé dans la constellation d'Hercule. Dañu nekk ci benn sphère. Maanaam suñu système solaire dafa nekk ci benn bras d'Orion. Bras d'Orion ci suñu galaxie.
Professeur, na nga baal ma, mais yaa ngi utiliser mooy scientifique te sama bàjjan ñoom mère Bey mi nekk parcelle.
Waaw.
Mi ngi seetaan Malikiya te moom télé bi lay nooyee.
Waaw.
Ma bëgg rek mooy scientifique ngay utiliser itam. Sama ñoom bàjjan nga bàyyi leen ci xel ndax tam mu ne ma Madiama wax na dem nangam nangam, baat bi lan la, ma ne ko woo ko. Kon balaa ñu moo nga woolal nag, bisimilah, jaaral ci baat yooyu nga.
Incha Allah.
Day am solo trop.
Waaw kay, léegi su ma la doon expliquer bras spiraux mooy luy wëndeelu, day def ay vague, ay car, comprendre? Boo dugaloon dara ci ndox, siwo ndox, paanu ndox, nga samp benn bant ci digg bi, di wëndeel bant bi, day mujj def benn pax.
Effectivement.
Bari si mu def ay vagues yu wër.
Effectivement.
Mu mel ne ndox day def ay vagues yu ndaw yu wër di wër. Loolu mooy ay bras. Léegi nag sunu galaxie moom def ay biddéew la yu bare yu àndandoo ñoom it di def benn wëndeelu di tourbillon, muy mu am ay vagues d'étoiles yuy créer benn couloir nga xam ne ci biir dafay am mu mel ni benn tuyau bu mag boo xam ne ay biddéew la yu dajaloo ba former benn tuyau, jant bi nekk ci biir di voyage, di dem di dem. Dafa nekk ci benn bras boobu mu ngi tuddee bras d'Orion. Bras bu ndaw la de. Te depuis 4 milliards d'années, 600 millions, jant bi mi ngi ciy déplacé à une vitesse de 720 000 kilomètres à l'heure vers l'apex. Jusqu'à présent eggul.
Allahu akbar.
Depuis 4 milliards at, jant bi mi ngi daw vitesse su 720 000 kilomètres à l'heure, eggagul fa mu jëm.
Est-ce que
Est-ce que dégg nga li ma la wax? Te loolu bras bu ndaw la. Ci biir bras bi mu nekk, loolu lépp ci biir benn tuyau la nekk, maanaam ci gàttal. Te tuyau bi tuyau bu ndaw la, ñaari tuyau yu gudd yu mag ñoo ko seq, mooy bras du Persée ak Sagittaire. Ci biir bras boobu fa mu jëm ci constellation d'Orion la. Bu demee foofu day am beneen biddéew bu rëy bu koy avalé. Biddéew boobu moo gën a tàng jant bi milliard de fois. Moo tax yàlla ni dafay dugg ci déeg bu tàng, parce que dafay liddiku. Boo xoolee gaz hydrogène en fusion bi bu dafay dem ba créer ay matières lourdes, ay gaz plus lourds, mujj gi dootul nekk ci gaz, mais day mel ni matière léegi, day mel ni weñ goo baxal ba mu nekk ndox di liddiku. Moo tax mu ni fii ay nin am ya foofu la jant bi di sox, mais so boobu benn so lay doon mu jeex. Foofu nag la wax ni wajadnahaa taghrubu fii aynin hamiyatin wa wajada indahaa qawman qulnaa yaa zal qarnayni imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husnan qaala ammaa man zalama fa sawfa nu'adhibuhu summa yuraddu ilaa rabbihi fa yu'adhibuhu 'adhaaban nukran. Fan nga mës a gis ci alxuraan fu yàlla waxee benn yonent ni ko boo demee bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga bàyyi leen? Ah oustaz.
Fan la yàlla waxee ci alxuraan?
Fan nga mës a gis ci alxuraan yàlla wax benn yonent ni ko boo demee ci nit ña, bu la neex, ku la neex nga mbugal, ku la neex nga baal?
Amul.
Delloo ko mbir mi, déedéet.
Amul.
Waaw, day mel ne lépp la ko delloo. Te yàlla du delloo lépp, daa am lu muy Déedéet, déedéet.
Mayu ko kenn, mayu ko benn yonent.
Am na
Du yooyu ay décidé heure bu la neexee nga ay rey ñi.
Déedéet.
Bàyyi, déedéet.
Déedéet.
Yàlla mooy yow yaay da ngay dem ba sonn kay ni yàlla rey leen. Yàlla bu ko neexee mu rey, bu ko neexee mu bañ a rey.
Moo tax fa'aalun limaa yurid.
Fa'aaluuna limaa Léegi nag parce que Zul Xarnayni fi mu dem, loi yooyu bokkut ak ñun, parce que ci ay exoplanète la dem.
Fa'aalun limaa yurid.
Bokkuñu ay loi.
Dëgg la.
Ñu ne quoi planète Terre ñooñu. Parce que yeneen planète la dem, ci ay exoplanète la dem, ci beneen système solaire la dem. Dans la constellation d'Orion.
Dans la constellation d'Orion, forcément am na ay exoplanètes yoo xam ne mën na am ay êtres vivants yu fa nekk. Ci ñooñu la Zul Xarnayni dem. Maanaam ci wetam, ci wetu soleil boobu, am na ay planètes yu cay gravité, am na ay habitants yu fa dëkk.
Macha Allah.
Xataa iza balaxa maghriba shamsi wajadahaa taghrubu fii aynin hami'atin wajada indahaa qawman. Ca wetam mooy système solaire boobu, étoile géant boobu nga xam ne mooy amarré suñu jant. Am na ay planètes yu koy gravité. Planètes yooyu nag moom mooy ca wetam la fekk ay peuplade, ay mbindeef yu fay dund. Ñooñu la ñuy Zul Xarnayni, bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga bàyyi leen. Mu ne amaa man zalama fa sawfa nu'addibuhu summa yuraddu ilaa rabbihi fa yu'adhibuhu azaban nukran.
Dëgg la.
Képp koo xam ne ci ñoom nangu na gëm, danaa ko sant lu yomb lu muy def. Waaye képp koo xam ne ci ñoom lànk na, danaa ko mbugal mbugal mu tar. Bu demee ba ci Yàlla, Yàlla soog koo mbugal. Yàlla dafa mës a jox kenn pouvoir boobu. Parce que bokkuñu, ñooñ ci ay exoplanètes lañ nekk, yeneen loi moo fa am. Zul Xarnayni dafa war a jël ngëm Yàlla yóbbu ko ci mbindeef yooyu, ci extraterrestre yooyu. Donc loolu moom mooy premier voyage bi. Mu soog a dikk ci deuxième voyage bi, mu ne summa atba'a sababan hatta iza balaxa matli'a shamsi. Summa atba'a, mu jóge foofu moom Zul Xarnayni topp weneen yoon. Xam nga benn yahuud dafa ñëw laaj ko yonent bi. Defe naa ni su ma jaamu juumul, Xataada moo ko nettali. Dafa wax ni boo demee ci surtout boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir, di nga ko fekk mu indi ko. Indi na ci xadis yu bare. Boo demee ci tafsiram, indi na ci xadis yu bare ci tafsiru surtout Kahfi. Dañoo dikk laaj yonent bi ni ko Zul Xarnayni fu mu dem, fu mu demoon? Mu ni ko moom kat dafa demoon, benn malaaka moo ko yëkkati ba asamaan. Wa zaha bihi ila sadd, mu yóbbu ko ba ci limite ya. Wa zaha, mu yóbbu ko ba ca limite yi, sadd yi. Sadd yi mooy les limites.
Bayna sadday ni.
Bayna sadday ni, sadd mooy les sphères célestes. Sadd yi mu lay wax foofu mooy limite yi quoi, fi nga xam ne doo ko dépassé. Xam nga buntu, diggante ñaari buntu nekk, mën nga ne sadd yaa ngi nii bu la neexee. Diggante ñaari mur yi ay sadd la, ay limite la yu ñu dul dépassé. Mais daf ko yóbbu ba ci limite yooyu, mooy suñu système étoile boobu nga xam ne nit musu koo génn. Moom la Yàlla di wax ci surtout Rahman ni la nit yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum
an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi.
Fanfuzu, waaye laa tanfuzuna illaa Loolu nag kenn musu faa génn ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ñaanam nga.
bi sultaan. Dëgg la.
Zul Xarnayni dem na ba ca frontière ya, moo tax Yàlla mu dem ilaa sadd.
Kon inna makkanna lahu fil ardi day ñëwaat foofu.
Inna makkanna lahu fil ardi ñëw.
Macha Allah, macha Allah, ndax yëpp bu ko dëgërul woon du ko mën.
Du ko mën.
Macha Allah, jamil.
Wa zahaba bihi ila sadd. Wa ra'a aqwaman wujuhum minal wajhi kilaab. Mu gis fa ay mbindeef yoo xam ne seen kanam yi comme kanamu xaj.
Waaw, lu tax fee mu ne qawman, fii mu ne aqwaman?
Parce que mbindeef yi bokkuñu, être yi bokkuñu. Ñële mën nañ nekk, ñoom ñëpp mën nañ nekk ay hominidés, c'est-à-dire ñu maanaam ñu yor jëmmu nit. Jëmmu nit, quand je dis jëmmu nit, mooy ku yor ñaari tànk taxaw siggi, yor ñaari loxo di balancer di dox di dem. Waaye nag bu ñu niroo ci kan ci bind, mën nañoo yor kanamu xaj, kanam gu mel ni kanamu xaj comme ni mu la ko waxee. Waraaxa mu gis fa mbindeef yoo xam ni seen kanamee kanamu xaj la. Pourtant boo demee dans l'Égypte, ci pyramide yi, dañ fay fekk ay dessins yoo xamante ni si ay hiéroglyphes yu yàgg yoo xam ne dañ fay def ay mbindeef yoo xam ne bopp xaj lañ yor. Waaye est-ce que du ñooñu ñoom lañ sax dañ leen xam, dañ ci xam dara ñoom.
Est-ce que
Ñooñu la fa fekk. Loolu mooy ñi mu fekk ci ñooñu mooy ñi mu fekk ci benn, mais bokkut ak ñi nga xam ne matli an shamsi summa atba'a sababan hatta iza balaxa matli an shamsi. Mu dem ba fa jant ba di fenk. Jant bi fan la fenk? Mooy jant bi fan la juddoo, jant bi fan la cosaanoo, jant bi fan la déparé. Loolu mooy matli an shamsi, loolu mooy vrai fenk.
Fenk.
Mais ñun li ñuy tuddee fenk du fenk. Parce que jant bi demul dikku, dafa taxaw rek, suuf si daw di ko wër, moom muy dem nag. Dem gi muy dem moom nekkul ni suuf si lay topp, suuf see koy topp moom, waaye moom toppul suuf si. Jant bi suuf see koy topp, waaye moom jant bi toppul suuf si.
Moom toppul suuf si.
Lijjantiwul suuf si moom.
Macha Allah.
Dafa conditionné suuf si mu topp ko ci benn puits gravitationnel bu mu créé. Le soleil dafa, parce que masse soleil bi dafa dëngal, dafa fondre l'espace, le tissu de l'espace. Dafa créé benn creux. Moom la ñuy wax benn puits gravitationnel. Donc mu tax mu embarquer les planètes, ñu ñëw resté autour topp ko. Ni may wax chaque jour, bu ñu tàllaloon benn darab bu mag a mag, Jël benn bal teg ko ci digg darab bi. Da gis ni fi bal bi nekk day wàcc.
Dëgg la.
Donc loo teg ci darab bi rek day daw jëm foofa.
Dëgg la.
Da leen di aspiré.
Da leen di xëcc.
Dëgg la.
Dañuy mbartalu. Waaw kay.
Parce que ni mu positionné woo.
Waaw.
Lu ñëw day ñëw.
Day ñëw. Jant bi nag noonu la def ci kaw tissu espace bi.
Est-ce que
Daf ci créé benn courbure. Léegi nag courbure boobu moo tax nag suuf si daw topp ko ak weer week yeneen planètes yu yëpp topp moom, muy bërëngu nag ci piis bi di dem. Moom jant bi di bërëngu ci kaw tissu bi noonu di dem. Suuf seeg Mercure ak Vénus ak Uranus ak Neptune ak Pluton, ñoom ñëpp topp ko daw di ko tawaaf. Muy dem, muy dem, ñu koy tawaaf. Dem googu mooy wa shamsu tajri li mustaqarrin. Dem googu muy dem.
Est-ce que
Bokkut ak li ngay gis muy yéeg ak a fenk. Yéeg gi ngay gis muy yéeg ak fenk mooy suuf si ci boppam wëlbatiku gi muy wëlbatiku wan ginnaaw jant bi. Yow mi taxaw ci suuf si sampu di ko xool, dafa tu as l'impression que ni suuf si jant bi mooy dem, fekk jant bi demul, yow yaay dem. Boo toogee ci oto muy daw, ngay romb ay montagne, day mel ni montagne ñooy dem, fekk montagne yi dawuñu, yow yaay daw.
Effectivement.
Est-ce que
C'est l'effet placebo. C'est des effets placebo. Le fait que placebo mooy le fait que ngay gis jant bi mu mel ni dafay dem te fekk demul, yow yaay dem. Xam nga léeg-léeg nit mu dal la loo xam ni da ngay dox ba saag mu mel ni ci yow suuf si day dem. Mu mel ni ay feebar léeg-léeg, wala mel ni suuf si day màbb wala dara. C'est des effets placebo. Ça n'existe que dans ton esprit, mais dans la réalité c'est pas comme ça.
Professeur, am naa foofu laaj. Degré chaleur bi jant bi yor, suñu borom bàyyi ko ci benn espace, amul fu muy tàmbalee, amul fu muy jeexalee. Loolu loo ci jàngee en tant que jullit ci kéemaanu suñu borom? Teewul tàngoor woowu yëpp am na fu mu ko réservé, am na ñu koy sentir, am na ñu ko dul sentir. Parce que man bu ma la déggee lii lépp, man ci Yàlla laa koy delloo. C'est-à-dire xarañteefam ak kàttanam du kenn mënta maîtriser. Loolu lu mënta am foo ko tënk wala foo ko yemale.
Ala kulli haal.
Waaw, man yëpp na ma trop.
Xam nga, damay bañ mu jël sunu
Dëgg la, mais question bu am solo la. Ba tey ñi ngi ci Zul Qarnayni.
Waaw.
Parenthèse la war, dañuy duggaat léegi insha Allahu taala.
Très bien. Jant bi dafay tàkk. Am benn ci noyau bi mu fay def li ñuy wax la fusion thermonucléaire. Fusion thermonucléaire boobu dafa laaj température 15 millions de degrés avec des pressions pour que mu mën a fusionner l'hydrogène en quatre pour former des hélium. Loolu moo waral tàkk gi muy tàkk ci fa gaz hydrogène lay lakk. Léegi nag ci kaw mooy li gën a sedd ci jant bi. Loolu 6500 degrés Celsius la, maanaam 6000 degrés mooy li gën a sedd ci kaw jant, mooy kaw kaw gi nii. Waaye ca biir, ca noyau bi, ca jaune nen ba, foofu 15 millions de degrés moo fa nekk. Waaye ci weexu nen bi, ci kaw nen bi, 6500 degrés Celsius moo fa nekk. 6500 degrés Celsius yooyu attanuñ ko, parce que weñ, dama ni la weñ boo ko baxalee ba mu nekk ndox ba ngeer, 3700 degrés la. Léegi nag imaginer 6000 kon.
Léegi lan moo koy diluer ba mun ko dékku?
Voilà, léegi Yàlla dafa créer ay couches protectrices: ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère, couche d'ozone, créer ce qu'on appelle la ceinture de Van Allen, le vent solaire. La ceinture de Van Allen, suuf si moo koy émettre benn champ magnétique la boo xam ne moo ñuy protéger sur les vents solaires. Maanaam les vents solaires mooy tàngaay wi jant bi dem ci daf cay dal. Boo fa fekkee boo leen déggoon, boo ko demee ba déggu benn orage nga fay dégg, day mel ni orage, xeex bu metti diggante moom jant bi pour tàngaay bi bu mu ñëw ci ñun waa suuf si. Bu tar moo fay nekk, ay orage solaire moo fay am. Loolu ñuy wax la ceinture de Van Allen. Moo tax Yàlla ne man maa bind asamaan mu nekk lu leen di protéger, mu nekk lu leen di aar. Asamaan boobu lay wax, c'est moom la ñuy wax la magnétosphère wala la ceinture de Van Allen. Léegi nag à part loolu, kooku bu xeexee tàngaay ba dana am yu ndaw yu rëcc di jàll. Ba pare tàngaay bi day des, day tàng toujours. Mu créé waat yeneen juróom-ñaari asamaan. Fa xadaahunna sab'a samaawaat fa awhaa fi kulli samaa'in amraha.
Est-ce que
Chaque couche ci juróom-ñaar yooyu, ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère, Yàlla mu ne benn bu ci nekk ma wax ko, ma wax ko, ma wax ko rôle bi muy joué. Benn bi bu xeer yi ñëwee da koy rebondir mu dem. Yeneen yi ñoom tàngaay wi la ñuy filtrer, bàyyi yenn lumière visible yi jàll. Yeneen yi ñoom la communication satellite yi fa la ñuy nekk. Yeneen yi ñoom dañuy permettre atmosphère ñu am pression, ñu am ay pression atmosphérique. Yeneen yi dañuy tax température bi mën a sedd, yeneen dañuy tax taw mën a am. Bu ci nekk am na rôle booy joué.
Est-ce que
Daal ni fa xadaahunna sab'a samaawaat, ma def ko juróom-ñaari asamaan. Fa awxaa, ma xamal, ma inspiré, fi kulli samaa'in, ci bépp asamaan, ci couche, sept couches yooyu, rôle am, amraha, mbiram.
Nga xam ne asamaan bu ci nekk am na rôle bu muy joué.
Am na rôle bu muy joué. Yooyu mooy sept couches yi nga xam ne dañu jege, ñoo superposé wu, ñoo tiim la terre. Bokkut ak yeneen juróom-ñaari asamaan yi nit ñi xalaat yonent bi dem ba juróom-ñaareelu asamaan mu fekk fa Aadama. Non, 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 bokkut ak yii.
Macha Allah.
Bokkul ak juróom-ñaari asamaan yi Yàlla di la wax sabxa samaawaati nangam nangam, déedéet.
Macha Allah, macha Allah.
Yii sorewul. Yii boo demee ci weer bi rek da nga koy jàll.
Dëgg la, ni nga ko misaalee dafa leer ci diggante nen ak zone d'œuf bi rek. Dafa leer, zone d'œuf bi weex bi loo ci kaw mooy couche bi ci kaw. Ca biir nag mooy zone d'œuf ba. Nga xam ne ñaari benn mbir la, mais ci biir am na degré tàngooram boo xam ne bi ci kaw amu ko.
Waaw kay.
Loolu nag ci nga ciy jànge kàttanu Yàlla dëgg dëgg.
Foofu lay tàng, foofu lay toggee.
Macha Allah.
Foofu la jant bi di toggee.
Macha Allah.
Mu nekk biddéew buy tàkk. Depuis 4 milliards at mu ngi tàkk. Musta fay.
Macha Allah.
Dana ma sa fay nag. Ndax dana dem ba hydrogène bi jeex tàkk. Dana ko lakk, hydrogène bi di ko fusionné. Muy nekk hélium, mu koy fusionné, muy nekk hélium ba hydrogène bi jeex tàkk. 4 millions de tonnes d'hydrogène lay fusionné par seconde.
Allah.
4 millions de tonnes d'hydrogène moom la jant bi di fusionné par seconde. Il faudra encore 4 milliards, 5 milliards d'années pour que mu soog a jeex, réserve yi jeex, mu fay. Iza shamsu kuwirat, iza nujumu nkadarat. Bu boobaa puits gravitationnel boobu mu créé woon dootul mën a nekkati, parce que amatul masse, suuf seeg biddéew yi dem seen yoon. Moo tax mu ne iza shamsu kuwirat wa iza nujumu nkadarat.
Kon professeur, kon adduna bi faw mu jeex, faw fin am.
S'il te plaît, nañ dem ci Zul Xarnayni.
Jërëjëf, ñu dem si Zul Xarnayni incha Allahu taala. Amoon naa question léegi nag, dama xam dama lay bàyyi continuer bañ agsi ci wala dama koy anticiper rek.
Juste rek ñu fàttali ne ñu ngi am ci deuxième partie bi ki nga xamante ni mooy Serigne Massow Sow. Ci wàllu animation bi war a ànd ak nag ki nga xam ne mooy oustaz Mouhamed Mbaye. Ñoom ñoo war a ñëw ci deuxième partie bi. Waaye oustaz, yi ñu jot ci ay message ci nit ñi teewlu bu ñu lay teewlu am na solo. Xam naa damay bàyyi rek Serigne mu rebondir ci benn question, mais mi ngi ci deuxième voyage bi.
Mi ngi ci deuxième voyage bi, mais comme que ñu ngi ci voyage bi, ku voyage yi am na foo jugee, am na foo jëm. Zul Qarnayni fan la jugee ak fan la demoon ak ñu mu fa fekk ak ci lu mu leen fekk?
Dafa jógee planète Terre, jógee ci sunu système solaire, dem ci beneen système solaire, dem ci beneen mburuj, wa samaa'i zaatil buruj, mu dem ci beneen constellation.
Constellation.
Constellation mooy groupe d'étoiles, mooy wa samaa'i zaatil buruj yooyu.
Macha Allah, macha Allah.
Mooy groupe d'étoiles, ay biddew yu bari. Xam nga yow boo xool asamaan si, da ngay gis ñu naan la kii c'est la grande casserole, la constellation d'Orion ngi nii, la constellation d'Hercule ngi nële, la constellation yi ay groupe d'étoiles yu ànd fee, groupe étoile biddew yu ànd fee, groupe biddew yu ànd fële, ñu tuddee bii constellation, bii constellation. Ñun bi ñu nekk mooy la constellation d'Orion. Ñun ci boobu lañ bokk. Moom nag dafa quitter la constellation d'Orion, dem ci yeneen constellation d'Hercule, dem sur la constellation d'Orion, dem ci yeneen mburuj, dem ci yeneen système solaire, fekk fa yeneen jant ak yeneen suuf.
Macha Allah.
Moo tax Yàlla ni summa atbaxa sababan hatta iza matli'a shams. Mu jóg dem ba fa jant ba cosaanoo. Jant bi dafa am fu mu cosaanoo di dem. Jant bi Ndakaaru la taaj lu juddoo, daw jëm Ndar. Boobaak léegi ça fait 4 milliards et at eggagul Ndar. Mu ngi daw nag vitesse su 720 000 kilomètres à l'heure. Yàlla ne Zul Xarnayni dafa dem fa mu juddoo, dem Ndar ga mu dara jëm, dem na fa. Ndakaaru gi mu juddoo ñëw na fi. Ci diggante ñaar yooyu tamit ñëw na fa ci beneen espace boobu leeratul, mooy summa atba'a sababan hattaa izaa bayna saddayni. Bayna saddayni mooy diggante ñaari espace yii. Sadd yi mooy fi jant bi juddoo, fi muy jeexale. Seen diggante boobu mooy ñaari sadd yi. Bayna saddayni nag mooy donc benn espace entre ces deux barrières. Mooy fi mu juddoo ak fi muy jeexal dundam.
Macha Allah.
S'il te plaît, est-ce que comprendre?
Dëgg la, leer nañ.
Espace boobu moom lay wax. Moo tax mu ne matli'a shams, fa jant ba cosaanoo fan la? La constellation d'Orion. La constellation d'Orion da nga koy gis ci asamaan si boo génnee guddi. Mooy seule constellation moom dafay à part ci ñaari hémisphères yëpp. Boo nekkee au pôle nord da nga koy gis, boo nekkee au pôle sud da nga koy gis. Parce que actuellement moom la ñuy traversé sur les zodiaques. Position bi ñu nekk toll nañu, dañuy tekk di traversé zodiaque bi nii. D'ici quelques milliers d'années dañuy nekk ci yeneen biddéew la ñuy gis, biddéew yi dootuñu leen gis. Bu ñu newoon fii quelques millions d'années, dootuñu gis biddéew yi, yeneen biddéew, yeneen constellation yu bees ñooy am. Ay Verseau, ay Capricorne nag, ay Lion, ay yooyu dañuy jeex, disparaître, dootuñu leen gisati. Te am yeneen yu bees yu ñëw. Yooyu xëy na ñu tudd gileem, xëy na ñu tudd mbóot, mën naa ñu tudd gileem mbëtt, je ne sais pas. Mais yeneen tur la ñuy am, yeneen forme la ñuy am. Moom la jant bi nekk di ko traverser actuellement di dem. Mais daf depuis des milliers d'années yaa ngi gis même vidéo bi, parce que daf la sori à tel point que vous avez l'impression que mi ngi fi toujours, bougé wul, te pourtant day bouger, te wet da ngay bouger dem di ko bàyyi. Xam nga boo nekkee ci oto muy daw, nga toog seen benn montagne bu soree soree soree, montagne bi ngand. Yéen di ngeen daw lu yàgg du ngeen mën a romb montagne bi.
Effectivement.
Da ngay gis oto bi di daw, ngay gis montagne bi toujours rek.
Vous avez l'impression que pourtant boo demoon ba jege ko, une minute la ko oto bi di romb mu jeex, mais distance bi sore gi moo tax mu mel ni jant bi yéen da ngeen am difficulté pour romb montagne bi. Yow, biddéew yi nga gis ci asamaan si, noonu la mel ak yow. Ñun dañoo nekk ci benn vaisseau planétaire, suuf si benn vaisseau planétaire. Dafa mel ni benn avion la ci bu ñu nekk muy suuf si. Avion bi day voyage, day dem, amul nekkul ni nekk benn place toog fa, déedéet, dafay wër benn affaire boo xam ne loola ensemble ba yépp daa ànd di dem.
Est-ce que Bu baax.
Est-ce que comprendre nga? Jant bi mu nekkee ci digg bi noonu, suuf si wër ko ak weer wi ak yeneen planètes yooyu, Uranus ak Neptune ak Pluton, jant bi dafa ànd ak ñoom ñëpp ñuy dem, mu nekk benn cortège de planètes bu ko topp. Mais fan la juddoo? Mooy la constellation d'Orion. La constellation d'Orion dafa am ce qu'on appelle la nébuleuse d'Orion. Les nébuleuses, c'est des gaz, ay gaz la ak ay poussières yoo xam ne foofu la biddéew di juddoo. Donc la gravité dafay exercer benn attraction, benn daf leen di contracter ci benn point ba finalement, au fur et à mesure muy dem ba mu jekki-jekki rek, frottement bi am entre atome d'hydrogène yi, ba saag moom ay collision, ba saag moom ay fusion, jëm biddéew bi tàkk.
Donc ay explosion si la planète yi di juddoo.
benn biddéew Waaw, non, avant muy exploser, biddéew bi ci boppam, jant bi ci boppam, ni muy juddoo noonu la juddoo. Benn biddéew noonu lay juddoo. Bu defee noonu, bu juddoo ci noonu, dafay tàkk nag léegi nekk biddéew la, commencé nag di togg gaz boobu, di ko togg, di ko togg, di ko togg ba gaz bi dem ba jeex, mu toj, daal di burusu liquide bi. Mu nekk or nekk ca, diamant nekk ca, xaalis nekk ca, weñ gu ñuul nekk ca, aluminium nekk ca, weñ yëpp, métaux yëpp nekk ci biir, fa la koy toggee. Ñu nekk ay couches yu tegalantoo, bi gën a diis, bu ko gën a mooy diis topp ko, bu ko gën a mooy diis topp ko, bu ko gën a mooy tegu ci kaw, noonu la ñuy lëmasantee, mu burusu ko. Moo tax weñ dafa wàcc ci kaw suuf, jógewul ci kaw suuf. Moo tax Yàlla ni la ñun ñoo wàccee weñ.
Dëgg la.
Te weñ boo koy buñ koy sulli, buñ koy wut, du ñu dem di taxaw ci di xaar asamaan si wa taw weñ, dañuy dem gas suuf si loqati weñ. Te Yàlla daf ne man maa wàccee weñ. Effectivement, Yàlla weñ foofu asamaan si lu jógee daanu ci kaw suuf si, créé ay creux, nekk ay mine de fer, mais à l'état moléculaire. Donc bu ñëwee gas ko, day mel ni ay silice la, ay suuf lay doon, ñu génne ko, togg ko, def ay alliage, boole ko mu nekk weñ, ñu teg ko.
Kon dafa mel ni yëf yi daal ci benn tomb ci la tàmbalee.
Sa waaw.
Moo tax mu nekk tout un ensemble.
Mi ngi noonu, xadit boobu.
Am na saar ci Alxuraan, suratul Xadid.
Waaw, xadit boobu noonu la ko Yàlla créé. Moo tax boo jëlee weñ, atome weñ 26 protons la. 26. 26 veut dire la puissance, la solidité, dëgër. Am 31 électrons. Boo ko boolee mu nekk 57. Boo jëlee baatu xadit, 26 la. Baatu xadit rek 26 la. Atome fer 26 la. Mais boo defee alxadit day nekk 57. Maanaam boo jëlee la masse atomique et le nombre atomique. Le nombre atomique, ça veut dire le nombre de protons sur noyau atome de fer bi, c'est 26 protons. Mais la masse atomique, c'est l'ensemble des protons et des électrons, c'est 57, parce qu'il y a 31 électrons, ce qui fait alhadid.
Est-ce que
Boo nee xadit rek, noyau bi nga wax. Noonu la ko Yàlla tamit baat aaya bi boo xoolee 26 mots la.
Dara du hasard. Dara du hasard, dara du hasard, dara.
Léegi biddéew bi foofu la jógee. Zul Xarnayni dem ba foofu. Fi jant bi jóg mu dans la constellation d'Orion. Fi jant bi juddoo, mu dem fa. Suma atba'a sababan hatta iza balagha matla'a shamsi wajadaha tatlu'u ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitran. Foofu c'est tellement important. Yàlla mu ne mu fekk fa ay mbindeef yoo xam ni ñoom amuñu kiiraay ci jant bi. Ça veut dire quoi? Mais kon du ci suuf si. Xam nga ñun bu ñu la koy firi, lu ñu lay wax, ñooñu daawuñu sol mbubb. Mais mbubb kan la mën a aar ci jant bi?
Kenn.
Tàngaay bi da lay jàpp, nga futti sa mbubb mi sànni, daw ci taatu daqaar ko toog. Mbubb téewul kenn ci tàngaay. Waxul mbubb.
Maa ngi ci télé bi de.
Citerne boobu mooy couche li nga am yow. Li ma lay wax sànq, la ceinture de Van Allen bi lay protéger ci jant bi. Couche, sept couches yi nga xam ne moo ñuy protéger ci tàngaay yi. Ñoom planète ba ñu nekk amu ko. Est-ce que vous comprenez, s'il te plaît? Ñoom exoplanète bi ci dem amul ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère. Ñun sept couches yooyu nga xam ne moom la ñu am, ñoom planète bi ñu nekk amu ko. Mooy moo tax Yàlla ni ñoom amuñu sitra. Kazalika waxat ahadna bimaa ladayhi xubran. Kazalika naka noonu laa tërale man Yàlla, ndax maa xam ñoom la doon seen mbir. Waxin boobu rek doo ci jàngate dara. Bu Yàlla waxee loolu, ça veut dire que ñooñu am na benn mystère bu fa nekk ci ñooñu.
Effectivement.
Am na lu leen permettre ñu mën a dund foofu. Loola soit mu nekk benn technologie bu ñu am, wala mu nekk quelque chose de biologique lu nekk ci seen jëmm.
Mais am na lu leen permettre ñoom ñu mën a dund foo xam ne tàngaay yooyu day ñëw. Xataada wax na ko. Ali Abi Talib nee na ñoom suuf ba ñu dëkk dara mënu faa sax. Te nee na bu guddi jotee dañuy dugg ci ay xunt, bu bëccëg jotee, bu guddi jotee ñu génn, bu bëccëg jotee ñu dugg ci. Am ñu ne déedéet, bu guddi jotee dañuy dugg ci ndox mi, bu bëccëg jotee, bu guddi jotee ñu génn uti lu ñu lekk. Jën lañ daan dundee, jën, maanaam ndox ya fa nekk ci lañ daan lekk, li ñuy lekk ci lañ koy jëlee ci biir ndox ma. Am ñu ne déedéet, bu bëccëg jotee ñoom dañuy génn, dañuy dugg ci ay xunt, ay couloir. Ñii ne déedéet, ci biir ndox la ñuy dugg. Ñooñu mooy ñi nga xam ñoom la wax xataa iza balaxa matla'a shamsi wajadaha taqrubu, ay mbindeef yoo xam ni amuñu kiiraay, amuñu lu leen di protéger, amuñu tëj, amuñu ceinture de Van Allen, amuñu comment dirais-je, le champ magnétique de la Terre. Parce que peut-être planète ba ñuy dund mën na nekk ni sax amul ay activité géologique, maanaam amul noyau. Parce que pour loolu mën a am, il faut que mu am noyau de fer, am benn couche suuf si buy tourner, am boule buy tourner ci biir suuf si. Ñun suñu suuf si ni muy tourner nii, daa am boule buy tourner ci biir suuf si.
Est-ce que
Boule boobu nag ni muy tourner, frottement bi muy créé ak magma bi moo généré benn champ magnétique boobu, moo nekk la ceinture de Van Allen, moom nekk champ magnétique. Moo tax boussole, loolu mooy tax boussole di def nii, di orienté wu cek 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 vers est ou ouest.
Ba mën laa jox itinéraire.
Ba mën laa jox, parce que champ magnétique yooyu ñooy wàcc.
Macha Allah.
Boo ñëwee nag dans l'équateur, da ngay gis ni ñaari champ magnétique yi dañu fa daje.
Effectivement.
Champ magnétique bi jógee au nord ak bi jógee au sud, ñoom ñaar dañuy daje sur l'équateur. Moo tax boo ñëwee Màkka dafa nekk benn diggante entre ñaari champ magnétique, dootul am ci influence ci yow boo nekkee Màkka. Moo tax boo nekkee Màkka doo gaaw a sonn, mën ngaa bañ a gaaw a mar naan.
Est-ce que li ñuy wax ne c'est le centre, c'est vrai?
Ah mais évidemment, loolu da ngay utiliser le nombre d'or pour comprendre que ni Màkka mooy Bi le nombre d'or.
Le nombre?
En utilisant le nombre d'or, on sait que ni Màkka, bu ñu calculer distance Màkka ak pôle nord, distance Màkka ak pôle sud, boo ko diviser dafa lay jox le nombre d'or.
Est-ce que
Ça c'est prouvé.
Scientifiquement.
Scientifiquement, Màkka c'est le centre de la Terre.
Parce que ba Abrahatu bëggee jël Kaaba gi, Yàlla xaarul, dafa intervenir ci saase.
Effectivement.
Donc Oustaz, dafay mel ni li ñu dese ci waxtu bariwul.
Waaye nag mi ngi fi am solo.
Waaw, mu ngi fi am solo. Yaakaar naa ni lii war na am toppaat. Damay bàyyi rek Oustaz Massila moom tamit mu ñëw tuuti.
Waaw, xanaa kay ci voyage bi laay nekk ba tey. Suñu xar ni ban situation ñi mu fekki woon. Bi mu ñëwee am na situation bi mu leen fekk. Lu doon seeni réalité?
Ñi mu fekk, li ci Yàlla nettali lañ ciy mën a xam, ak li ci yonent bi nettali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooñu ba mu dikkee ci waa Maghriba Shams, waar na leen, am ñu gëm, am ñu lànk. Ña lànk mu mbugal leen, ña gëm mu bàyyi leen. Jox leen ordre yu yomb yu ñuy def, mu nekk seenu jaamu. Mu jóge fa dem yoonam. Looloo doon mission foofu. Bi mu ñëwee ci waa Matli Shams, Yàlla nettaliwuñu détail ya, daf ni rek mu fekk fay mbindeef yoo xam ni amuñu sitra. Ba pare nag kazaalika na ko noonu laa tërale man Yàlla man, ndax man maa xam la doon seen mbir. Loolu moo gën a am importance ci man ci wax ji.
Dëgg la, dëgg la.
Le fait que Yàlla wax loolu quoi. Kazaalika wa qad ahatnaa bimaa ladayhi xubran. Maa xam ñoom la doon seen mbir. Mooy ñooñu y a quelque chose d'extraordinaire.
Dëgg la.
Loo xam ne moom moo ko xam.
Moom moo ko xam, moom Yàlla. Waaye ñooñu nan lañ mën a dëkkee foo xam ni amul ay couche protectrice, amuñu ay ionosphère ak thermosphère? Naka lañ mën a dundee foo xam ne jant bi buy dal seen kaw dafay yàq, dafay décomposer seen ADN, seen der yi dafa war a xolleeku, seen chair bi, yàpp yi xàppati ko wadd? Parce que bu ñu amuloon yooyu, noonu la ñuy def, gàncax gi day dee, nit ñi dee. Nekkul ne aw tàngaay moo lay rey, tàngaay kese de, déedéet, dañuy décomposer sa ADN parce que ay particules chargées la lay balancer, ay ions. Donc yooyu bu ñëwee dafay décomposer sa ADN. Ñooñu léegi, waaw, léegi ñoo lañ mën a dundee foofu ñoom? Soit ñoom am na mbaar mu ñuy defar moo xam ne ci la ñuy nekk, soit ñoom seen yaram attan na ko. Loolu def na, Yàlla def na ci loo xam ne mën nañ ko. Yàlla daal nee na man maa xam ñoom la doon seen mbir.
Léegi voyage bi Zul Xarnayni def, boo ko doon misaal par rapport ak voyage bi nga xamante ne yonent bi def na ko.
Waaw.
Lan ngay wax?
Dama naan Zulxarnayni dafa génnee Ndakaaru, génn buntu këram, foofu la yem. Yonent bi nag dafa génne Ndakaaru dem ba France.
La ilaha illallah.
Ak li Zulxarnayni def yooyu yëpp.
Ak li mu def yëpp.
Waaw. Fi mu dem noonu.
Soriwul.
Constellation d'or yooyu, ay milliers d'années lumière la. Maanaam tey jii ñun, parce que l'étoile le plus proche, biddéew bi ñu gën a jege, il faut bu ñu déplacé woon 320 000 kilomètres, 300 000 kilomètres seconde, il faudra ñu def 4 ans soog fa yegg. Biddéew bi gën a jege ci yi ngay gis, bu ñu doon déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde, il faudra ñu def 4 ans soog a egg. Bu ñu dee déplacé wu vitesse normale nag yi suñu appareil yi am, navette yi dem ci weer week yooyu, bu ñu ko jëloon di fa dem, dañuy def ci yoon wi 70 000 ans, 90 000 ans.
Est-ce que
Entre 70 000 ans wala 90 000 ans moom la ñuy def ci yoon wi soog a egg. Aadama ak tey 10 000 ans la, Aadama ak tey 10 000 ans la. Yow tey boo jugoon jëm ci Proxima de Centaure, mooy moom mooy biddéew bi gën a jege. Di nga def ci yoon wi yow 70 000 ans soog a egg.
La ilaha illallah.
Mooy biddéew yi nga gis ci asamaan si nii.
Yonent bi xëtt ko ay yooni yoon ci benn guddi.
Waaw, parce que Jibril moo ko jël. Te am na ay vitesse yu ñu jàpp ni mën naa gën a gaaw vitesse lumière. Li nit xamoon dañuy vitesse lumière, c'est limite yi foofu la yem. Amul lu ko gën a gaaw dans l'univers. Mais Einstein nee na la vitesse lumière est limitée dans l'espace, te vitesse bu gàtt la bu mu ne am lu ko gën a gaaw. Ñu ne ko lan la, Einstein? Mu ne les bulles de comment dire, de l'espace-temps, les contractions de l'espace et l'espace se contracte et se dilate, dafay créer ay bulles de distorsion. Les bulles de distorsion dafay glisser dans l'espace à des vitesses supérieures 1000 fois la vitesse lumière. C'est ce qu'on appelle les vitesses supraluminiques. C'est-à-dire l'être humain peut faire en sorte que bu ñu mënoon créer ay navettes yu puissant, créer ay énergie bu puissant, mën nañ créer ay bulles de distorsion yoo xam ne dañuy glisser dans l'espace, dañuy surfer. Day mel ni surfeur bu nekk ci kaw ndox di surfer, ni muy glisser noonu. Vague bi, xam nga, roulement vague bi moo ko yóbbu, muy glisser dem vitesse bu gaaw a gaaw a gaaw. Ñun noonu la ñuy def dans l'espace, ñooy gën a gaaw lumière 1000 fois. Tout est possible.
Dëgg la.
Malaaka peut faire milliards de fois que ça. Te Jibril moo jël yonente bi, defal ko benn capsule ci boppam, dugal yonente bi ci biir. départ Mu xëtt espace yi ci ay infraction de seconde.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom bu mu demee am na fu mu yem.
Am na fu mu mën a yem.
Lan moo ko jël?
Ah.
Lan moo jël yonent bi fi?
Raf-raf, benn genre ascenseur boo xam ne leer la, moom la Yàlla wàccee. Dafa jekki-jekki gis lu naan kuy xay kuy xay di ñëw. Moom Rasulaay salaam mu taxaw fi ko Jibril teg loolu, di ko ba ni cëkk tolloog moom, am bunt mu ne kàcc tijjeeku comme cabine téléphonique yi li mu daan mel.
La ilaha illallah, mooy verre ya.
Waaw kay, yu verre ya.
Te amoon fil nga xam ne dangay xëcc nii lonk teg kii.
Ma ngoog, mu comprendre ne kon dafa war a dugg ci biir, mu ne cabax yéeg, bunt ba ni waat kàpp tëju. Loolu jóg ak moom. Loolu bi mu jógee ak moom, dem na di dem di dem ba yonent bi nag comprendre tul lii, immensité bi jaaduwul. Dafa mel ni fi ko Jibril jëlee ba fi mu ko indi du dara. Dafa mel ni fi ko Jibril indi, dafa mel ni ku doon dem dara rek génn ba ci tali bi taxaw, ndekete voyage baa ngi soog a tàmbali.
Céleste.
Yàlla yóbbu ko ba fa ko soob. Loola jekki-jekki immobilisé wu taxaw, buntu ba ni kàcc tijjeeku. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni cëpp wàcc, gis lu mel ne ay moquette, parce que mënoo koo tuddee lu dul ay moquette. Waaye ci li mu war a dox lu rafet la, loo xam ne nit mënu ko expliquer. Mais comme amuloo beneen exemple bu dul moquette, da nga naan mu gis ay moquette du rafet, loolu rek nga mën a wax, mais du ay moquette, kenn xamul lu mu doon. Ca loolu lu bëggoon a dox, xelam daj ñi yonent Yàlla Moussa kat ba ko Yàlla woowee dañ ko summi say dàll, mu yóotu ay dàllam bëgg summi moom Rasulaay, Yàlla ni ko bul summi say dàll, doxal.
Kon lam digaloon Moussa mu def ko moom permettre na ko yonent bi.
Daa
Ndax Yàlla dana woon Moussa ixla alayka.
Waaw.
Innaka bil waadil muqaddasi tuwa.
Waaw kay.
La ilaha illallah.
Waaye Rasulaay sax Yàlla ni ko solal say dàll. Moussa dàllam ya deru mbaam xuux la, yow nag dàll yi nga sol delu gëléem la bu ñu rendi wulli ko, sa lépp laab na, doxal nga ñëw.
Allahu akbar.
Mu dox ak ay dàllam ci moquette ba, ba gis la mu gis. Ba gis la mu gis. Loola wax ak moom ca na mu waxee ak moom. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nuyu Yàlla. Nu muy nuyoo Yàlla? Nuy nuyoo Yàlla?
Asalaamaaleykum.
Kan nga koy ñaanal salaam? Kan ngay ñaanal Yàlla pour Yàlla am jàmm?
Déet, dañ koy ñaan jàmm moom suñu borom.
Waaw, boo déet, yow boo ma nuyoo, yow da ngay mën nga ñaanal jàmm ni ma asalaamu aleykum, man jàmmi Yàlla ji Yàlla ne ci man. Waaye léegi yow boo demee ba ci Yàlla, loo koy wax moom? Da nga naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Déedéet.
Waaw, moo tax léegi Waaw kay.
moom mooy joxe jàmm. Moom ci boppam mooy joxe jàmm.
Moo tax Rasulullah Waaw, ba ngi noonu.
joxe jàmm des ko ñaan jàmm.
Moo tax Rasulullah am problème. Waaw, léegi man naka laay nuyoo kilifa gi?
La ilaha illallah.
Am lu ko wax yu ni ko neel atahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaati salawaatu lillah.
Oh. Moom la ñuy taayaa ci julli.
Moo tax bu ngay julli nga egsi ba foofu ci ngay nuyu Yàlla.
Macha Allah,
Foofu la ñuy tëjee nag.
Naan Yàlla atahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, atayibaati salawaatu lillah.
Macha Allah.
Yàlla fay ko nuyoo ni ko asalaamu alayka ayyuha nabi. Moom rek la ko Yàlla ma sa wax de, parce que nga digg keneen ku Yàlla ni asalaamu alayka.
Xam ne adressé ko nuyoo gi direct.
Directement. amul Intermédiaire.
Boolewul ci kenn. Salaamu alayka.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu booleel ko ca.
Macha Allah.
Rasulullahi lu mu def? Sëñ bi, asalaamu alayna jooju wa ala ibadallahi, Yàlla nekk ci jaam yi ci suuf.
Dëgg la.
Moom di ko ñaanal Yàlla jàll du ko sotti nit ñi.
Dëgg la.
Ci Yàlla.
Yërmande ji rëy.
Xam nga bu doon ma jama Fall dama naan ko est-ce que alhamdulilah, amin waay amin, fàtte waa suuf.
Dëgg la.
Moom nag bi ñu ko ñaaneel dañu ko joxal waa suuf.
Rahmatan lillah kenn.
Barakallaahu, partie bi gën a am importance nag egsi wuñ ci, mooy Yaxjuuja wa Maxjuuja.
Macha Allah.
Waaw, parce que mi ngi ci suratul Kahfi. Saar bi traité wàlla na la comme ni mu traité Kahfi, ah safar la Xadir ak Moussa. Traité noonu Zul Xarnayni, noonu la traité Yajuuja ak Majuuja.
Troisième voyage bi ci la egsee ci Zul Xarnayni.
Aywa.
Mooy du ma ñëw ma ci, jeex na, xam naa ni temps bi jeex na. Damay wax loolu rek, troisième voyage, parce que ñetti voyage la. Maghriba Shamsi, Matli'a Shamsi, bayna saday. Bayna saday ne fa la egsee ci Yaxjuuja ak Maxjuuja. Donc mu nekk partie bi gën a riche, bi gën a intéressant ci
Kooku mooy.